Ci àddina daal ñu naan
Xalifa Mbay Seydi Mbay Babacar turam siiw na.
Sëriñ
Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Sëriñ Babacar turam siiw na.
Adduna bi fu ma dem ci àddina daal ñu naan
Xalifa Mbay Seydi Mbay Babacar turam siiw na.
Sëriñ
Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Allah ya Rasulallah ya afdalal wara, kan moo fi gën a bëgg yonent?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa nahnu fi dayhin shadidi tarakumi. Ana soppi Sidil Haaji Malik. Allah ya Rasulallah ya afdalal wara ma way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa nahnu fi dayhin shadidi tarakumi. Centenaire Seydil Haaji Malik
Radiyallahu taala.
Moo tax soxna Umu Kalsoom kenn du samaam Seydil Haaji Malik. Samaam Abdou Hamid kan ca Kaolack, benn tubaab bu naan bolokaar ni ko yaa ngi may tànqal ci sa nodd yi ak sa wasifa yi, dama ba nga arrêté ko. Mu ni ko dama am kilifa, xaaral ma dem Tiwaawan wax ko sama kilifa Seydil Haaji Malik. Ci gàttal bi mu ñëwee mi ngi ko fekk ci gaaru Tiwaawan bi. Moo tax ku dem Tiwaawan na nga wor maal Seydil Haaji Malik. Maam Abdou Hamid kan daawu fa sol dal, daawu fa dugg wanag ngir war maal Seydil Haaji Malik. Looloo waral bu Tiwaawan di gàmmu, Kaolack di gàmmu, Maam Maodo moo leen jox ndigal li. Kan moo fi gën a bëgg Seydil Haaji Malik? Maam Abdou Hamid kan ni ko tubaab bi nee na naa bàyyi noddi, bàyyi wasifa yi. Seydil Haaji Malik ni ko bul xeex, bul xuloo, yow nañu dugg bureau chef de gare, ma telexe Seyduna Muhammad jox la juróomi bayit. Boo demee boo ko jàngee 3 fan, buñ fa jëlewul tubaab bi ma delloo Cheikh kurusam mu dem jàng ko 3 fan ñu football tubaab ba. Ala ya rasulallahi ya afdalal wara ma way. Fa nahnu fi day'in shadidi tarakumi, fa nahnu fi day'in walam narju farijan yonen siwa llahi walhadi li sublil makarimi. Sadaqta ala ma qulta fi awdi dinina غريبا كما في البدء يا غير راحم. إلهي فجل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع السنة في التراحم. نعود عليها بالنواجس مثل ما بي قال في عيسى ندرة هاشمي. Moo tax Alaaji Doodu kenn yàlla na nga yàgg jiitu ñu topp ci barke ya rasulallah, ya rasulallah ma way loxo ca kaw. Ya rasulallah, ya rasulallah, waaw waaw waaw, ya rasulallah, yaa jara màggal. Ana waa Ndar? Ya rasulallah, ya rasulallah, ya rasulallah, ya rasulallah, yaa jara màggal. Ya rasulallah, tey ma way Yonent, ya rasulallah, ya rasulallah. Waaw, sëriñ bi ñëw na. Ya xalifa, na ñëpp aw.
Xalifa Tijaan
lay lay la la, ya xalifa, ya Xalifa Tijaan awu leen ma.
Yaa Xalifa.
Ana ñu bëgg Serigne Babacar Sy?
Xalifa.
Waaw.
Tijaan.
Lay ca kaw ni nga mel ci taalibe Cheikh.
Na suukar
ci doon duma laaj de xam naa
xam naa lépp saay duma xaare. Yaa Xalifa.
Waaw.
Yaa Xalifa.
Waaw.
Tijaan. Yaa Xalifa. Yaa Xalifa Tijaan.
Leen ni Serigne Cheikh ak Sëñ Moustapha seen jigéen soxna Kala Mbay, adduna ngi ñépp ñëw nan ndari géej toog di leen xaare.
Ablaye, Ablaye, jërëjëf caat.
Ci àddina daal ñu naan
Xalifa Mbay Seydi Mbay Serigne Babacar turam siiw na. Waaw wallaay fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Serigne Babacar turam siiw na.
Adduna bi fu ma dem ci àddina daal ñu naan
Xalifa Mbay Seydi Mbay Serigne Babacar turam siiw na. Waaw wallaay fu ma dem ci